Grande Gueule.
Grande Gueule.
Grande Gueule.
Grande Gueule. Grande Gueule.
Grande Gueule. Grand Gueule.
Non, on dit Grande Gueule.
Bi 9h jotee, après bu ñu paree dem naani café, d'accord ah.
Yoonu jàmm
Yoonu jàmm soriwul.
Après ñu dem Gambie.
Waaw, après
Un bon journaliste, c'est un journaliste vivant.
Tout ça là, oui, je savais être maligne, ne vous inquiétez pas, dinaa sàmm sama bakkan, mais bàyyi leen ma ma def sama liggéey.
Ah d'accord, ok, ñu doore ko ak bopp yéenekaay bi.
Yëglekaay xëy génn tey àjjuma 2 fan ci weeru décembre atum 2016. Ci xët mu njëkk yëglekaay national yi ci fës di jano démb diggante njiitu réew mi Macky Sall ak kujje politique bi. Njiitu réew mi Macky Sall daal di leen feddaliwaat li nga xamante ne moom moo di solo su waxtaan ba juboo ni mu ko ñoree. Enquête yëglekaay loolu la jagleel xëtam bu njëkk, mu gis ni ngelawal jàmm ak it mbir yi daal di ratax ci wàllu jëflante diggante nguur gi ak kujje politique bi. Li ni mel moom mooy li mu ràññee. Ñaari pàcc yëpp waxtaan nañu ba juboo. Élection législative yi 2 fan ci weeru juillet atum 2017 lañu koy amal. Ci njeexitalu inscription askanu Sénégal ci commission d'inscription yooyu, daañu càmbaraat fichier bi di ab audit. Moo ko wattu Sénégal dana def janoo tey ak seeni ñooñ ak it ak li nga xamante ne moom moo di taskatu xibaar yi, ñëwaat ci yeneen poñ yi nga xamante ne war nañu ko wéyal ci wàllu waxtaan. Quotidien yëglekaay moom it janoo diggante njiitu réew mi Macky Sall ak kuje politique bi moom mooy li mu fësal ci xët bu njëkk bi lee yëglekaay. Njiitu réew mi Macky Sall daa dinay wane yoon bi ñu war a jaar. Élection législative yi 2 fan ci weeru juillet 2017 lañu koy amal. Jàpp nañu itam càmbar fichier électoral bi, yokk limub commission yi ngir askan wi daal di dem bindu ji ci commission d'inscription yooyu. Moo ko wattu Sénégal dana amal janoo tey ji ci ngoon. Te moo yëglekaay jagle xëtamu njëkk njiitu réew mi Macky Sall ak janoom ak kilifa yi moo ko wattu Sénégal, diggante lanu waxtaan ba juboo ak it leneen loo xamante ne dañuy wéyal waxtaan yi. Élection législative 2 fan ci weeru juillet lañu ko jàpp. Daanu amal tamit ab refonte bu soxal wàllum 4 million ci askanu Sénégal yu ñuy xaar ñu inscrire fii ak avril 2017. Bëgg-bëgg nag ci Abdoulaye Daouda Diallo ñu génne ko ci wàllu élection yi. Njiitu réew mi Macky Sall dàq na ko, xamal waa kujje politique bi loolu nañ ko teg ci suuf. Yokkute tamit ci limub député yi am na 10 la ñu jagleel sénégalais yi dund ca bitim réew. Ci xët bu njëkk Sud yëglekaay loolu mooy li ci fës tamit, jano diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Mankoo Wattu Senegaal, diggante li nga xamante ne moo di waxtaan ba jubóo bi ak it yeneen yoo xamante ne ni dañuy wéyal waxtaan bi jeexagul. L'Observateur yëglekaay wàllu waxtaan politique boobu mooy li mu fësal ci xëtam bu njëkk ak ndajeem démb diggante njiitu réew mi Macky Sall ak kujje politique bi. Waxtaan ba jubóo am na ci lu soxal wàllu fichier électoral bi. Législative yi 2 fan ci weeru juillet atum 2017 lañu ko jàpp. Abdoulaye Daouda Diallo day wëy di saytu ak it càmbar lu soxal wàllu élection yi. Vox Populi, élection législative yooyu 2017 mooy li ko soxal. Njiitu réew mi Macky Sall tànn na 7 fan ci weeru juillet atum 2017. Kujje politique bi tamit ànd nañ ceeg moom, waaye lank na lu soxal kon Abdoulaye Daouda Diallo ñu jëlee ko ci boppu jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi ak it coowal bulletin unique. Waxtaan yi ñu ngi koy woyal itam ci lu soxal fichier électoral bi. Direct Info jagle xëtamu njëkk xaatim yu dox diggante njiitu réew mi Macky Sall ak kujje bi. Législative yi 2 fan ci weeru juillet la. Wàllu fichier électoral bi itam waxtaan nañ ci lu jëm ci loolu. Walf Quotidien jagle xëtamu njëkk atep boomub Ndiaga Diouf, ana lu waral tribunal ba léegi woyal li nga xamante ne ni moom moo di kon procès boobee amaguñ ci lu leer, muy laaj ba mu ci samp. Walf yëglekaay ñëw ak ñun foofu la ca tugal ak dogalu njiitu réew mi François Hollande bañ a dagaan baatu askan wi ngir ab ñaareelu mandat. Évidence yëglekaay jagle xëtam mu njëkk coowal 125 million SGBS di wane dëgërlu ak it takk fitam ci kanamu yoon bu Sénégal. Zoom yëglekaay coowal boomu bakkan fi ci sunum réew moom la fësal ci xëtam bu njëkk ak ñaax yi dukkee ci jaraaf Youssou Ndoye, mu laaj kilifa yi ñu amal yenn sarax yi. Stade yëglekaay tournoi UEMOA la jagleel xëtamu njëkk. Guinée Bissau daa di nañ koy dóor 5 bal ci dara. Sénégal moo fa jaar seen final ñoom ak seen digganteeg Mali, gaaw bi lañu koy amal. Li mooy bopp yëglekaay xëy génn tey ajuma 2 fan ci weeru décembre. Moo di gay.
Dina jaajëfal Hawa. Mu nekk 2 fan ci weeru juillet buñ ci tollee lañ jàpp élection législative ci Sénégal. Démb ku jege ak nguur gi daje nañ waxtaan.
Waaw, muy loo xam ne dañuy réitérer rek li nga xam ni moom la ñu waxoon jëm ci mbir moomu, mu di ne réew moom waxtaan rek moom moo ko yor. Saa yu nit ñi woroowee gis-gis, ku nekk yor na Sa xalaat xëy na nii nga bëgg mbir yi doxee, kii ne nii la bëgg mbir yi doxee, faaw ñu dajale toog, ni ko xaw a waxee keroog, daal di wax tànn. Bu ñu waxee ba noppi, ñu jël la ca gën, tànn ko, jëfee ko. Je pense que c'est ça qui s'est passé. Et ñi nga xam ni ñoom ñoo nanguwul dem, am nañ seen raison, mais je pense qu'ils ont tort. Njiitu réew bu la woowee ngi waxtaan rek, ndax bi ñu ca génnee trouvé nañu ay solution ci lenn ci problème, même bu fekkente ni déggoowuñ ci lépp, te déggoo ci lépp, je pense que mënul nekk. Loo xam ne lu ñuy rafetlu la. Li nga xam ne déggoowuñ ci itam, mën nañu comprendre président de la République, parce que dafa am ministère yoo xam ne doo ko jox ko wóoluwul. Te ku ne xam na ni ministère de l'Intérieur bokk na ci ministère yi ñuy woowee ministère de souveraineté, ministère yoo xam ne ministère stratégique la, ndax ñoo yor wàllu kaaraange réew mi ak yeneen ak yeneen. Kon loolu doo ko jox koo wóoluwut. Te Abdoulaye Daouda Diallo yàgg na ànd ak njiitu réew mi, bi nga xamee ni depuis lu jiitu sax muy nekk président de la République, ànd nañu, xamante nañu bu baax. Te nit booy dénk ko wóolu ngay dénk, te la mu ko dénk bokk na ci li nga xam ne moo ëpp solo ci réew mi. Xëy na peut-être mënoon nañu proposer ñu jël li nga xam ne moo di élection yi, mbirum lépp lu jëm ci wàllu élection, ñu dénk ko beneen nit, comme ni ñu ko defee woon ci 2012. Kooka fekk jotewul dara ak politique, nit ku neutre la.
Même bu fekkee Cheikh Gueye, waaw, le ministre Cheikh Gueye.
Justement, même bu fekkente ni neutralité sax lu xaw a jafe la. Mais objectivité moo am solo. Kooko defee ko nu mu gën a rafetee. Je pense que loolu moo gënoon rationnel que di laaj ñu dàq ministre.
Est-ce que tamit li Macky Sall wax xel mënu koo nangu, lim ne ki nga xam ne mooy directeur des élections fonctionnaire la, bokkul ci benn parti politique, ak ki nga xam ne mooy gérer lépp lu jëm ci fichier bi tamit ab beneen fonctionnaire la?
Fonctionnaire la, waaye fonctionnaire boobu kilifaam mooy ministre de l'Intérieur. Te dafa am ay réalité Sénégal, fonctionnaire yi taxu leen libre noonu noonu. Fonctionnaire yi ñi ci libre bëriwut. Gis nga sax ñi ci jéemoon xaw a wone liberté nu mujjee.
Ñu rëq seen digg.
Ousmane Sonko pour exemple la buy wone ni kon fonctionnaire daal fonctionnaire la, dafa am koo xam ne mooy kilifaam, te ni kilifaam ku la abal ay gët na ko fu ko neex ngay xool, fu ko neex ngay xool. Loolu moom mooy problème mu fonctionnaire u Sénégal yëpp. Da ngay xool des fois da ngay jékki-jékki préfet interdire marche, da lay leer ni lii du dogal bu jóge ci préfet. Da lay leer ni dogal bii ca kaw la jóge, waaye jógel ci préfet. Gis nañu magistrature bi, nu mu tuddati, justice bi ak yeneen yeneen yoo xam ne ni ci fonction, ci administration la. Ñooñu kii seen kilifa rek la ñu mën a déglu, nu mu leen wax def leen. Dina jafe trop ngir ñu bañal ko loolu, wala suñu ko bañee boo moywul daañu rëq seen liggéey.
Xawa xel dalandi na, ndax kat li nga xam ne moo nekkoon cool yi dafa waxal di ay di jàmbat di fichier bi, fi mu nekk déggoo am na ci biir fichier bi.
Waaw, dafa fësal rek ne réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Et puis attitude doomu aadama li ñuy naan di braqué wu, am fenn foo jàpp rek ŋànk li nga ŋànk li rek, nga bañ a ubbeeku wala nga bañ a sax sóobu ci waxtaan, nekkul loo xamante ne nii dafa gën ci doomu aadama ku mu mënti doon. Te it Sénégal lii la, bu ñu nee Sénégal réewu teranga, réew waxtaan ba juboo, réewum penco, lépp luy li nga xamante ne moo di wuute ak li leen di féewale ñu teg ko na la ñu gis rek li nga xamante ne moom moo di njëriñu askan wi, mu nekk lu ñuy rafetlu. Et puis voilà, ni nga ko waxee, waxtaan yooyu noonu am na lu mu jur, ndax tey am nañu li nga xamante ne moo di waxtaan ba juboo ci lu soxal fichier électoral bi. Moom moo nekkoon coow lu gënoon a mag, gën a fës. Leneen tamit, waaw, bëgg-bëggu kujje politique bi xëj na ci laajte bi dañoo cee àndut ak li ñuy woowee stratégie de requête. Bu ñu laajoon wàllum élection yi ñu dénk ko koo xamante ne nii laalewul ak lenn, xëj na dinañu am dara, waaye laaj directement Abdoulaye Daouda Diallo mooy ni ko Mouhamadou Lamine Ka waxee, ndénkaane fa nga wóolu. Moom moo dal xelam, moom la wóolu. Waaye tamit li nga xamante ne moom moo di li ub bopp kujje politique bi tamit, deesu ko tamit fàtte ci ginnaaw wala tànqam lu ko. Xëj na njiitu réew mi am na ay argument wam, am na fu mu wékk li nga xamante ne moom moo di taxawaayam, waaye kujje politique bi tamit ci bëgg-bëggam ak ci li muy laaj am na ci li mu wékku. Li ñuy wax li foo gisee saxaar rek dafa fekk ne taal ma nga ca suuf. Donc mais lépp rek njeexitali mooy li ci am solo, ñu waxtaan ba juboo ci loo xamante ne ni dafa soxal askanu Sénégal. Loolu mooy li ñu soxla ci ñoom, loolu mooy li yëkkati di gën a dëgëral ak it di mandargal suñu démocratie réew mu bokk ci suñuy ndono laata tey ñu yegg si ci wàllu modernité ak république ak ñoom seen fii la ñu ko fekk. Ku ne war nga def lépp rek ba sàmm.
Loolu noonu ci sunu réew. Et puis ñu woyal mbir yi, bu ñu yokkee wàllu commission d'inscription yi, askan wi seen wareef la ñu dem ca mbañ gàcce yi daal di wote, te loolu njiitu réew mi, nguur gi, jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi moo ca war a jiitu, def lépp ba ku nekk sa wareef, ngay doomu réew Sénégal, góor di jigéen, nga war a wote ji, ñu def lépp yombalal la mbir yi ba nga dem nga wàccu ak sa wareef boobu noonu. Loolu tamit dañ koy xaar ci ñoom. Kujje politique bi tamit mu sóob ci loxoom. Réew mi daal, waaw, lu ne ku ne la, lépp ñëpp la, nañ ko bokk, na rafet, bu kenn tooñ kenn, bu kenn yàqal kenn.
D'accord, ba ginnaaw ñuy xaarandi élection yooyu jàpp ko 2 fan ci weeru juillet atum 2017. Ak élection ak li nga xam ne moo di inscription yi ñuy wéyandil. 25 janvier la ñu dàq li nga xam ne moo di procès Barthélémy Dias bi, procès bi ñëpp doon xaar.
Waaw, xam nga procès boobu, ni ko maître Aïssata Tall Sall waxee démb, nga xam ne moom mooy avocat bi layal Barthélémy Dias, nee na lépp loo xam ne war a jëm ci élection yi, conditions yëpp dajewul. Ngir te xam ne ni atte ku mel ni Barthélémy Dias nekkut lu yomb. Dina am ñu ne ma citoyen simple, lan moo tax yombul? Yombul parce que ñu bëri dañ ne procès politique la. Kon ngir li nga xam ne moo di lu ñuy woowee manifestation de la vérité mën a am ci procès boobu, faaw li nga xam ne moom mooy condition yëpp daje, ñi ci war a bokk ñëpp bokk ci, ñi ci war a déglu ñëpp ñu déglu leen, témoins yeeg yu ni mel yëpp, loolu yëpp yemb. Et je pense que loolu, comme ni ko avocat bi waxee démb, loolu yëpp dajewul ngir ñu mën a amal procès
Bu jaar ci yoon.
Bu jaar ci yoon. Man loolu rek laa mën a jàpp. Je pense que xëy na loolu yëpp bés bu dajee, jàpp ma ne suspense la, jàpp ma ne itam ne lu ñuy dàqandi la rek ngir dàqandi ko, mais bu ñu ko dàqandee rek, c'est parce que noonu la war a demee, parce que comme on dit, la justice est une dame qui avance lentement Mais sûrement.
mais sûrement.
Mais sûrement. Alors au-delà de ça, Hawa, gars yi ñoom ñooy yëkkati li nga xam ne moo di malaanum kiiraayam woote. Xanaa at laata ñuy woote kay waroon nañu mën a dajale lépp.
Waaw, loolu moo waral Aïssata Tall Sall ak ñeneen ñi layal kii di Barthélémy Dias, ñu gis ne mbir yi dañ ko soofantal ci wàllum yoon, ci wàllu procureur. Taxawaayam mënoon na dajale lépp lu nga xamante ne moom moo di témoin, nit ñi ci war a déglu yëpp ñu déglu leen ci, ñu bàyyi, ñu bañ a bàyyi ba démb fekk dara yembagul. Voilà, dafa mel ni rek nga lal sab napp, teg lépp, indi raxasu meeg torchon yeeg ñoom seen fekk.
Te taalagoo.
Fekk waaw, fekk taalagoo. Xam nga loolu bu ko defee boo dajeeg ñoom Boo dajeeg mbokkum soween yi wala caameen yi wala sama mbokkum séeréer si tam ñu mere la.
Wala nduggeegoo.
Loolu moo waral mbir yi démb mu demee noonu mu demee. Waaye niñ ko waxee rek, ba léegi mbir yi du mën a yomb, ndax ki ñuy àttee dañ ko ràññee ci wàllu géew politique, jëf yi diggante ay woy politique la. Abdoulaye Wade, ku ko xam xam ko ci yoon, xam xëj na xam ko ci wàllum économiste, waaye liñ ko gën a xàmmee mooy ci wàllum politique. La preuve, tey ñi fi nekk ñëpp ci ay loxoom la ñu jaar, loolu kenn mënu ko dindi. Li ñuy xaarandi rek mooy yoon daal di jël app bi mu war a jël bi yëpp ngir li nga xamante ne moom moo di àtte bi daal di jaar yoon, dëgg gi mën ca dukkee. Loolu rek mooy li am solo. Après voilà, mënut a yomb tamit, ndax yoon tamit am na nu muy doxee, day jël temps wam, togg mbir yi, déglu ñim ci war a déglu ba yëpp yemb, ñu daal di jël dogal.
Ñu daal di jël dogal. Yàlla jël na dogal jëlee fi ki nga xam ne moo di Ousmane Sow. Mu nekkoon ku ràññeeku ci biir réew mi ak ci biti réew. Démb la wuy ju suñu borom.
Waaw, muy naqar boo xam ni sénégalais yëpp ko bokk, àdduna yëpp ko bokk, ñi yëngatu ci wàllu caada ñoom ñoo ko bokk, ndax ki fi jógee dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci wàllu art, rawatina ci wàllu sculpture. Ñu doon ko woowee le géant. Le géant, lu tax? Parce que moom boo xoolee sculpture am yëpp, li mu yett dafa rëy.
Ay yett yu punkal la.
Ah, punkal la. Moom nag li taxoon mu tànn loolu, nee na moom moo ko bëggoon, c'est-à-dire c'est recherché, c'est voulu, maanaam ci à travers yett yu gigantesque yooyu, nee na li mu bëggoon wone mooy puissance, maanaam kattan gi nga xam ne moom la dund am, kon ak li nga xam ne moom la kattan doomu aadama am. Te moom à travers métier bi mu jàng mooy kinésithérapie, moom dafa am loo xam ne daf ko ci jëlee, mooy xam nit dëgg dëgg dëgg. Boo xoolee sculpture am yëpp, ay géant lañu, ay héros, ay guerriers yoo xam ne boo xoolee seen masse musculaire, ay nit la sax ñoo xam ne est-ce que nit yu mel noonu am nañu? Tu te demandes, parce que ay nit yu ponkal la ponkal la. Kon loolu yëpp da doon wone ak xereñam. Ñu doon ko woo itam le sculpteur de l'esprit et de la matière, ndax nekkul rek matière bi, waaye à travers matière boobu mu doon sculpter, dafa am lu mu doon wax, dafa am li nga xam ne ay message la yoo xam ne sculpture am yooyu dañ ko doon véhiculer. Muy nag loo xam ne nii perte la, waaye deewut.
Deewut ngir ñaari, deewut ñaari yoon. Lu tax deewut ñaari yoon mooy benn artiste la, te nee nañ artiste du daanu, ni ko woykat bi waxee, artiste du dee. Beneen bi mooy moom dafa bokk ci ñi ñuy wooyee académicien, ndax dugg na ci Académie des arts de Paris. Te les académiciens dañ leen di woowee les immortels, ñu ci mel ni Léopold Sédar Senghor ak ñeneen ñu ni mel. Donc je pense que hommage la boo xam ne dañ ko war a rendre. Li ñuy naqaru rek mooy li ñu ko rendrewul hommage ba ni mu fi jógee. Te demoon na ba magee. Ku dem ba dem quatre am 81 at, kooku nekkatul woon xale. Mag la. Mais nag nous n'avons pas, amuñu habitude di rendre hommage ñiy dund. Dañuy bàyyi ba nit ki génn àdduna ñu door ko delloo njukkal. Mais njukkal lu ñu ko delloo rek mérité na lu ko ëpp, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la tey Sénégal war a yëkkati ci kaw, ndax xale yi boo xoolee xamatuñu fu ñu jëm. Ñan la ñuy toppandoo? Ay anti modèle, jàppee nañu seen bopp comme ay américain.
Wala ñu jéggaani, waaw.
Xoola seen solin, xoola ni ñuy doxee, xoola seen wateef.
Xoola ñi ñuy déglu, ñu ñuy seet.
Xamuñu fu ñuy teg seen tànk.
Seen waxin.
Seen waxin. Amut lenn looy xool ci ndawi tey rek nga naw ko.
Ngëm-ngëm.
Seen comportement baaxut, nañuy waxee baaxut, nañuy soloo baaxut, nañuy watoo baaxut, muy góor ñi muy jigéen ñi. Loolu yëpp nag moo tax tey rawatina nag ñun média am na ci part bu responsabilité bu mag a mag a mag.
Dëggit.
Bu ñuy gëddaal wala bu ñuy fësal, nañuy fësal ñu mel ni ñii, ndax ñii ñooy référence, ñii ñoo cultiver lu ñuy woowee excellence, waaye bañ a cultiver li nga xam ne moo di médiocrité.
Doy na waar Hawa.
Waaw, daa di sukk ci kanamu mémoire Ousmane Sow. Boo ko ne woon jàkk da ngay xam ne du ko tuuti, ndaanaan la. Ay liggéeyam tamit ci wàllu caada ak cosaan fësal na ko ci. Mu am jaar-jaaram jógee ci Rëbës, mu jot li nga xamante ne moo di yar bu am solo ci waajuram bu góor. Li ni mel tamit jëriñ ko ginnaaw bi mu teelee dem réew tugal, dund fa tamit loo xamante ne li ñuy naan àddina du jéggi dex bu yomb. Li ni mel dund na ko fa, doon fanaan ci commissariat yu police ak ñoom seen, waaye loolu yëpp daf ko yokk jom. Méttit yooyu noonu mu ñoo ko yóbbu tey ba fi mu nekk. Xëj na li ñuy naan doomu aadama bi mën nañ ko suul, waaye ay jëfam ak it woyam bi mu fi fental boppam du fay ba faaw, loolu desu ko suul. Mu doon def kinésithérapie, maanaam koo xamante ne nii boo amee lu la metti ci sa yaram, Yàlla may na ko mu teggil mu faj la, mu dimbali la ba Yàlla teggi mettit boobu noonu. Kon nekkoon na koo xamante ne nii ci wàllu aar Yàlla mayoon na ko, ci wàllu wér-gu-yaram tamit, ak it teggi li nga xamante ne moo di tawat, rawatina ci mettitu yaram, Yàlla mayoon na ko ci itam. Bëccëg la doon def wàllum kinésithérapie, bu guddi jotee mu transformé clinique bi, daal di koy soppi def ko atelier culturel. Mu nekk ku ràññee ko àdduna wërngal këpp, ay œuvre am ña nga fa fu ne la àdduna bi di demee. Démb dama rendre compte ne ni nga ko waxee Mouhamadou Lamine Ka, suñuy ndaw yu bëri sax xamuñu kan mooy Ousmane Sow, te àdduna wërngal këpp xam na ko. Xam nga boo gisee loolu da ngay gën a am lu la metti. Te it may def appel njiitu réew mi, di def appel kilifa réew mi, rawatina jëwriñ ji ñu dénk wàllu caada ak cosaan. Ousmane Sow am na ay œuvre am, ay sculpture am, fépp foo dem ci àdduna wërngal këpp ña nga ca.
La ma bëggoon sax mooy taxawal benn musée ci Sénégal ngir boole ci li nga xam ne moo di ay œuvre am.
ña nga ca New York, ña nga Dajale loolu noonu yëpp ñu fekkaat ko fii, ndax li taxoon nasaraan si ñu nawoon Ousmane Sow mooy la mu fay dundul yëpp. Saa su ne day fësal moom li nga xamante ne moom moo di li mu doon, di sénégalais, di doomu Afrique, gëm cosaanam, gëm réewam. Donc ngëm-ngëm boobu noonu tey benn mbir rek la ñu mën a def ngir delloo ko njukkal, wan ko ne ko voilà, siggil nga ñu, yow it war nañ laa siggil. Mooy dajale waa tey œuvre am yëpp indi ko fii ci sunu réew, ba ku ko soxla, moom mi nga xamante ne réewam rek moo ko ñoroon, nga ñëw ba fii Sénégal nga fekk si fii ay œuvre am, ñu def ko loo xamante ne ni dañ koy delloo njukkal, parce que amee nañ ko njukkal sax.
J'espère que woote bi nga woote kilifa yi dégg nañ ko te dinañ ko jëfee. Jamono googu du Ousmane Sow rek moo génn àdduna, waaye ay doomu Sénégal yu toll ci 66 ñàkk nañ seen bakkan ci biti réew ci atum ren mi.
Waaw, muy loo xam ni vraiment lu doy doy waar la, waaye warul jaaxal kenn. Bu fekkente ni Sénégal fii ci Sénégal la ñuy reyante suñu biir, kon bu ñu ñeneen reyee waruñoo jaaxal, waruñoo bett. Mais nag li doy waar mooy Sénégalais yu bëri tey ñu ngi bitim réew. Est-ce que lii man dama jàpp ne chiffre bu ñu xam la. Mais xëy na ëpp na lii.
Am na lim bu ñu yëgu.
Waaw, am na Sénégalais yu ñuy rey te yëguñu ko. Am na Sénégalais yoo xam ne kenn xamut ci lan la ñu nekk, ñu ngi leen tëj ci kaso yi, ñu ngi leen tëj ci geôle yi. Nekk boo demee Libye, mais li fa nekk ci ay Sénégalais.
Mauritanie.
Mauritanie yoo xam ne ñu ngi dund ci ay conditions yu doy doy waar.
Loolu nag ñaar la, dañ ko, c'est des responsabilités partagées par ñoom les voyageurs yi nga xam ne souvent dañuy voyager ci ay conditions clandestines, ak nguur gi nga xam ne du saytu ay doomam fan la ñu nekk ak ci lan la ñu nekk. Donc je pense que lu doy waar la te lu raglu la itam.
Waaw, day wane rek nekki nag it ni doomu sénégalais yi di dundee ci bitim réew. Ni ko Mouhamadou Lamine Ka waxee, xëj na amuñu ñoom ñëpp culture ak it habitude fu ñu dem ci fépp fu mu mën a doon ci àddina, ñu dem ci banqaasu li nga xamante ne moom moo di ambassade wala consulat Sénégal foofu ràññeeku, ñu mën leen a saytu. Waaye foofu tamit mën nañu ko discuter ndax ambassadeur yooyu wala ndawal Sénégal yooyu ci réew yooyu tamit daañu fa teewal doomu Sénégal yi nekk ci réew yooyu. Foog naa ne tamit loolu la beneen laaj bu ñu war a samp la. Lu ci mënti am ba des, situation bi mi ngi nii, ay mbir yu yéeme la ñuy dund. Leneen tamit mi ngi ci réew yu ñuy dem. Xam nga dafa am ay poche réew yoo xamante ne nii wala ci biir réew boo xamante ne day woote ne ubbeeku na, noppi na ngir dalal yenn doomu aadama, waaye ci biir askan wi am na ñoo xamante ne ni ñu bindoo mooy nanguwuñu beneen xeet, donte da nga fay dugg sax sa liggéey moo la fa indi, nga war a indi courrier wala nga war a def chaîne alimentaire bi, nga war a am loo livré. Buñ la fa gisee nga doon nit ku ñuul rek, sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Man am na ay confidence ak ay aveu doomu Sénégal yu jot a dund loolu. Voilà, yàlla moo ne déet rek moo tax seen bakkan mucc ba léegi. Waaye leneen mi ngi ci, leneen tamit lu ci nekk mooy li ñu naan lii tax nit ñi di dem léegi ba mu jaral leen sax di xaru ci géej gi ngir mën a yegg, ndax dañ lay ne voilà, juddu nga yow, tekki woo, xoolal sa morom bi nii dem na fi, ñëw na, mi ngi fi yor 4x4, oto bi mu jox yaayam, étage bi mu tabaxal ay waajuram. Yooyu yëpp xëj na boo àndul ak sa ngor ak sa ngëm yàlla, xam ne kii xëj na lii mooy wërsëgam. Boo gëmee sa bopp yow tamit nga liggéey, xëj na yàlla lim la bindali ala kulli àll, neex naqari dina ñëw. Dana la yóbbee lu ne, dana la yóbbee nga bëgg léegi léegi jooni jooni li nga ji mu jural la meññeef nga lekk, te loolu amul fenn. Nga dugg ci ay drogue wala nga dugg ci yenn réseau proxénétisme, prostitution ak ñoom seen. Am na ñeneen ñoo xamante ne tamit dañoo dem lang fa ñu dem di sëy ak yeneen i jigéen yu ci ëpp sax ñoo xamante ne mën nañ leen a jur wala ñu nekk seen maam, ñoo leen di yor, yoral leen seen lépp. Loolu seen i waajur dañuy xaar rek yàlla na yéex, voilà, ñu jox leen yax yi, loolu lañ ci am.
Néew bu yegg seen
Donc situation la yoo xamante ni laaj na tey ñu càmbaraat, waaye laaj na itam ni ñu ko fësalee réew yi, ku nekk nga def lépp ba nga téye say doom ci sa réew, nga sàmm leen ñu mucc.
Tout à fait, c'est très important loolu, te il faut nga mettre leen ci ay conditions yoo xam ne moo leen di maintenir, fexe ba seen yaakaar du tas, parce que ndaw yu bëri tey boo gisee ñu jël décision ne dañuy braver le danger, jaral leen dee ci géej gi, ci nu mu tuddee sax, ci désert bi, c'est parce que espoir moo amatul.
Yaakaar dafa newatul.
On a besoin d'espoir pour vivre. Loolu la boroom xam-xam bi wax. Nee na espoir, yaakaar bu ya nit bu yaakaaram jeexee rek du soxlaa ci dund. Yaakaar bu jeex mooy tax nit xaru. Yaakaar bu jeex mooy tax nit ne bàmmeel bu sori, alal ju bëri wala bàmmeel bu sori. Yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne nguur ak li nga xam ne moo di société bi, parce que nguur, population, ñoom ñooy ànd ak état. État ñun lay liggéeyal, ñu mànkoo li nga xam ne moom mooy askan bi, ñu fexe ba sénégalais yi, Sénégal ku fi yeewoo rek am yaakaar ne ah, ëllëg kat mën naa changer.
Dana gën.
Xëy na démb neexul woon, tey itam xaw naa doy waar, mais njort naa ni ëllëg dina. Loolu tam ngëm yàlla aussi daf koy maye.
Da koy maye.
Bien sûr.
Parce que nit ki bu fekkente ni sa ngëm yàlla dëgërul, li lay tax a yox-yoxi dafay yomb, parce que lu ñëw rek. Mais boo gëmee yàlla, boo gëmee yàlla, bu ndogal ñëwee da ngay jàpp ne lii kat ndogalu yàlla la, mais ndogal tam warul tax nit ki aussi.
Lii fakk sa bët dafay yomb.
Ndogal bu nekk loxol borom a nga ci.
Loxol borom génn ca, nit ki warul yaafus.
Yàlla yàlla bay sa tool.
Am na benn hadis boo xam ne dañ ko askanal yoon, ñu ne yonent bi moo ne na nit ki liggéey ba mu mel ni dootu fi, dootul dee, mais na
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jaamu yàlla.
Na jaamu yàlla ba mel ni ëllëg day dem.
na jaamu yàlla. Waaw, imal li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa amal li axirata ka annaka tamuutu gadan. Na nga liggéey sa àdduna bu mel ni dootoo dee, tu es immortel, mais na nga liggéey ngir alaxira ba mu mel ni suba ngay dee.
Gis nga alxames bi passé dama participer ci benn séminaire boo xam ne immigration clandestine lañ ko jagleloon. Benn kilifa gu mag mu ne dafa dem ba côte Libye, mu gis fa benn sénégalais, mu ne ko yow doomu sénégalais, mu ne ko loo fiy def, mbaa xam nga ne fi ngay waaj a yéeg sa bakkan mun na fee des. Mu ne ko kenn du dee ñaari yoon, ndax maa ngi ak 36 at.
Gis nga.
On ne meurt qu'une seule
Waaye yaakaar jóge na ci moom.
Waaw, mu ne ko
fois, voilà.
Yaakaar dafa jóge ci moom.
maa ngi 36 at te ba léegi sama yaay may jox ndékki.
Ndeysaan.
Xoolal loolu, xam nga kooku.
Xoolal loolu.
Nee na ko mënatumaa toog, damay dee wala ma am.
Waaw, te beneen mbir mooy sànq Hawa mi ngi koy wax ci français, mooy pesanteur
Bu àndul ak sa dal de lañ lay sëf.
socioculturelle, maanaam Ñi la wër, say jigéen,
Mooy yiñ lay sëf.
Mooy loolu, amoo jom, doo liggéey,
say bàjjan, say tante, sa yow sa morom dem tukki na, tabax na, def na nangam ak nangam, yow jëriñoo dara nangam ak
Wala sa moroom yi tekki nañu, ñu ngi lay xaruloo,
doo faj gàcca.
nangam. Comme ni ko borom, ni ko philosophe bi waxee, l'enfer c'est les autres.
voilà, c'est les autres kay.
Mais nag il faut refuser que les autres soient l'enfer.
Il faut être fort.
Loolu nag il faut nga am un mental de fer, moral bu dëgër dëgër mooy tax nga mën a affronter li nga xam ne moom mooy loolu yëpp.
Ak ngëm yàlla bu dëgër. Waaw, ak gëm sa bopp.
Moom mooy apport. Alors laata loolu, François Hollande nee na du sampaan ndëndam, dootul daagaan baatu askan bi, jeex na, doyal na.
Muy ak njàmbaarte goo xam ni man dey François Hollande bett na ma, ndax ñu bëri dañu jàppoon ne François
Xanaa ren mooy année surprise.
année surprise.
Noonu la après Trump, Hollande,
Non, Trump, François Fillon, Hollande ñëw moom tam surprendre.
Sarkozy, ñu ne ko baax na, kenn soxlawu la.
Ak Yaya Jammeh mi waaj a dem.
Ah, doy na waar. Kon daal waaye surprise yi daal yàlla li des ci at mi yàlla na doon ay surprise yu neex, mu bañ a doon surprise yu naqari.
Yu neex rek, amiin waay.
Mais il m'a beaucoup surpris, surprendre na ma parce que dafa wone grandeur, maanaam ak wàcce boppam. Nit boo demee ba xam ni mënutuloo dem, da nga xam ni mënutuloo dem. Moom nag ku tay bàyyi.
Ku tàyyi bàyyi.
Politique étrangère France moom xam na ni lajj na ci. Politique publique moom xam na ni lajj na ci. Wàllu sécurité rawatina nag wàllu sécurité, te loolu bokk na ci li gën a wàññi kotam mooy attentat yi fa xew bi mu nekkee président ba léegi.
Terrorisme.
Français yu bëri jàpp ne moom moo defut li ko war wala assuré wul la sécurité des Français, parce que il y a un sentiment de peur ci li nga xam ne moom mooy ci français yi, ñoom nekkuñ ci sécurité. Loolu yëpp nag ñoom te nguur moo war a sàmm yooyu yëpp. Moom nag mu dem ba xam ni xëy na bu demee élection mën naa lajj, te lajj gu métti métti lay lajj, mu doon humiliation, mais mu nekk réaliste ne man kat jël naa dogal ne du ma représenté waat. Mais bu doon Afrique la, gis nañ Yaya Jammeh, c'est un exemple, Joseph Kabila ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy foqati nguur.
Robert Mugabe.
Kon xam nga kii c'est vrai nag institution yi bokkul, comparaison n'a pas raison.
Robert Mugabe, plus de 30 ans.
France moom kenn xalaatu fa foqati nguur, mais bu doon Afrique neneen lay demee, waaye du doon muy renonciation. Lii mooy lu ñuy woowee le sens de la renonciation, te jàmbaar dëgg moo ko mën a def. Même bu fekkente ni moom xamoon na ne sax bu demee bu doon africain la, daneen ah naa jéem a waaw mën na am coup de chance am wala nangam ak nangam.
Naa dem rek, day naan naa dem rek, wala ma xool ban pexe laay lal.
Mais j'ai beaucoup de respect pour cette décision que François Hollande vient de prendre, et à travers décision boobu dugg na ci li ñuy woowe histoire, te dugg na ci histoire te turam dootul raaf mukk ba ila yawmi din.
Histoire dugg na ci. Xawa mu nekk lu président africain yi war a jàng.
Waaw, lu ñu war a jàng mu nekk tamit guléet ci cinquième république ak njiitu réew boo xamante ne nii day ne duma dagaan ab ñaareelu mandat ci askan wi. Seetlu nag ak it déglu li nga xamante ne moom moo di kàddu askan wi, yóbbee na ko mbir yi, bañ ko tànqamlu itam moom mooy li mu ci teg. Gis li nga xamante ne moom moo di donte amoon na bëgg-bëgg, def na ay jéego, waaye am na fu mbir yi yem. Am na loo xamante ni jamono yi moom mooy sentiment askan bu France ci wàllu seen biir, ci wàllu jëflante France ak yeneen réew yi, ci wàllu seen kaaraange. Gis nañu lu bëri François Hollande ak mine bu triste, mu dem ay gox-goxaan yu bëri fu amoon ay attentat di jooy ñàkkub doomu France yooyu noonu. Dem tamit def li ni mel xeex bi ñu àndoon sumb ci wàllum fippu ak Union européenne bi yëpp ak Angela Merkel ak ñoom seen. Waaye chômage bi nga xamante ne mi ngi woy di yokk tamit foofu la ca France, loolu lépp la càmbar ne kon mbir yi jaratu ko. Moom dafa def ndab li mi ngi ko tiim, doon na lekk boobaak léegi, waaye daa jékkee-jékki ne waaw suur naa, seppi loxoom ci biir ndab li laataa ñu koy wañ wala di ko foqati. Nekk na loo xamante ne yëfi gor la, parce que bàyyi ba yegg ca mbir ya comme ni mu amee woon ak Nicolas Sarkozy, moom préféré wul loolu noonu yëpp. Njàngat la mu am solo ci réewu Afrique yi. Gis nañu ay njiitu réew yoo xamante ne nii ñii def nañu 30 ans, ñëlee def nañu ay ati at, ña ngay jafandu boobaak léegi. Nit nag day suur, as gor mooy suur. Et puis voilà, nguuru yàlla rek moo dul bu dul jeex. Njàngat la mu am solo rawatina ci réewu Afrique yi.
D'accord,
Tegu ci ay deal, tegul yan pexe laa mën a lal ba woyaat mooy ci réew yi, parce que gis nañ ko fi ci Afrique, ay
Waaw.
d'accord,
élection yu ñu truqué wala nga def lépp rek yow ba nga woy rek di jafandu ci bopp réew mi. Nan jàng ci cas d'école François Hollande, léegi nag nekk na nag seen sëriñ, jox leen àlluwa yi.
d'accord. Léegi programme Hawa.
Waaw, Mouhamadou Lamine Ka di leen jox daje tey ci guddi ci géewub ndaw ñi, village jeune, incha allah bu 9 waxtu jotee. Mody Gueye di leen jox daje ëllëg incha allah bu 11h jotee ci émission Grand Oral.
Waa camp bee laay jël, camp bi bañoon a wuyu ji président, lu tax demuñ?
Waaw, am na solo, maa ngi ko wattu Sénégal version waxtaanuñu
Ak ginnaaw bi ñu demee ba pare, comme que ñi indi nañ ay résultats, léegi ñoom nan lañ ko jàngate?
Waaw.
nan lañu fas yéenee woyalee mbir yi bu Ëllëgee incha Allah bu 6 waxtu tegee 10 simili, ma leen di jox daje destination, ñu dem ba Maroc xooli Mohamed Ciss ak askan waak mbir yooyu.
Déthié Diouf dina ci wax.
Ñu jëlaale jëllaaba yi, dinaa la indaaleel jëllaaba, ah, indaale leen ay artisanat, ay bijouterie, maroquinerie. Ngeen woy di ànd ak suñuy programme Fem FM 87.9. Fem yi moom bu leen ko wër feneen, fii rek la.
Maternité.
Maternité hôpital Aristide Le Dantec, à tout point de vue naturellement. Def naa sama appel ak ministère de la culture tamit, buñ ko fàtte, nañ indiwaat œuvre Ousmane Sow, waaye nañ dem maternité hôpital Aristide Le Dantec. Awa Marie Coll Seck, madame la ministre, coupons le ruban pour la maternité de l'hôpital Aristide Le Dantec.
Il faut nga fekk ko assemblée nationale bu ñu koy voté budget bi nga wax ak Waaw, naa la
Boo ma libéré kay. Man kay Gambie sori na, waaye bàyyi ma dem assemblée, ma dem gis.
Lamine.
Awa Marie Coll Seck.
Waaw, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci kër gi, def ko ci àdduna wërngal këpp, wasalaam.
Doo ko wax mu bàyyi ma ma dem.
Profité ci Ajuma Dia comme que tey dernier numéro semaine bi.
Duñ la yóbbu.
Jaajëfal auditeurs yi ñu toppoon lépp ci semaine bépp, ay ñu mel ni Cheikh ay Mohamed ak sama gars yooyu nga xam ne chaque jour ay Dior Gueye dañuy bàyyi seen lépp di la envoyé texto, di participer ci émission bi.
Waaw, sant Yàlla.
Rafet na.
De manière virtuelle nanaa yow di la jaajëfal boobaak léegi.
Jërë ngeen jëf.
Grande gueule.
Grande gueule. Grande gueule.
Grande gueule. Grande gueule. Grande gueule.
Grand gueule.
Non, on dit grande gueule.